Baax a baax am internetu Dakar bi dem mbégteeg ca waxte saa su ne di janoog yéen ci buzz de la semaine chaque samedi, tënkal leen rek lii di xibaar yi. Mbas mi nag la ñu koy dooree si suñu réew mi di Sénégal ak la nga xamante ne nii rek Serigne Samba Ndiaye daal dina ko si xamle. La mu def nag si ab vidéo la fësale rek ni dafa am ab soxna bu fa ñëwoon jël si ay garab ya nga xamante ne nii rek jarbaatam, maanaam bu nekk biti réew, moo ko moom. Waaye nag ba mu fay ñëw rek yaram wi daa sutante woon, ndaxte rek dafa amoon fièvre bu rëy lool, tax si dolli yaram bi di métti boole kook sakkat cu tar, maanaam daal symptôme lii di Covid 19 bi la yoroon, symptôme yi rek ñoo doon feeñ. Ba tax na rek mu ne mu daal di koy may benn garab ba nga xamante ne nii rek ba mu demee la ko doon jël. Garab ba nag nee na mu ngi def mélange juróomi gàncax nga xam ne rek bokk na si xottu butéel, nger lu ñuy wax rat ak rek sexaw ak mbantamaare. Nee na nag ba mu ko boolee baxal ko jox ko si butéel muy naan digg kaasu ataaya matin, midi, soir, 3 fan daal la ko jël. Daal di koy xamal rek ni la mu doon yëg yëgatu si dara, tane na bu baax a baax, wa illaa sax wër na. Te sax doomam ya nga xamante ne ni tàmbale woon nañ tamit di am li ni mel, ba mu leen ko joxee la ñu am wër. Ci noonu rek kii di Serigne Samba ma ko xamle ne rek xamuñu ndax coronavirus bi la woon, waaye am nañ si njort. Ba tax na rek mu def vidéo ne baaxee na ko askanu Sénégal ngir rek ku yëg li ni mel nga essayé boobulee mélange ba xool rek ana lan lay joxe. Ba tey rek ci mbas mi ci suñu réew mi di Sénégal, moom nag coronavirus bi daal dinay laal compagnie nationale bi di Air Sénégal nga xam ne rek moo doon rapatrier suñu doom ya nekk biti réew. Bu ñu sukkandikoo nag ci laas bu biral xibaar yi, ñee juróom yooyee amee mbas mi ca Air Sénégal ñu ngi leen rek xaajale, ñeent ña ña nga fa. Ba tey rek ci mbas mi Covid 19 bi nag daal dinay gane ji ca Air Sénégal, compagnie nationale boobee nag doon rek rapatrier doomi Sénégal ya nekk ca biti réew. Juróom rek ñoo fa amee lii di coronavirus bi. Juróom yooyu nag, ñeenti ñu nga rek fa résultat test yi génne, kenn ka mu nga ca direction technique ba. Waaye nag waa Air Sénégal daal dinañuy dalal xelub askan bi di xam ne rek ne juróom yooyee amee fa lii di coronavirus bi ñu ngi am tan bu baax a baax, te rek daal di nañuy désinfecté roppalaan ba, rax si dolli képp rek ku amoon contact ak juróomi doomu aadama yooyee ñu testé ñu positif, daal di nañ leen di rek ber. Aywa, ma du jëmale ci njàng meek njàngale mi, njiitu réew mi Macky Sall daal dinay sukkandiku rek ci décret 2020 1487, daal di rek prolongé lii di année scolaire bi ba 30 fan si weeru septembre atum 2020 bi ñu nekk, bu rek midi jotee. Ba loolu weesoo nag, ci document bi ni mel sukkandiku ba tey dal di fixé rek ubbite ba école at muy ñëw, maanaam rek atu ba 2020 2021 bi. Bu ko defee nag, la mu ca xamle mooy rek ñuy jàngale ñu nekk ci administration yi danañu rek ubbi lu ko dalee 5 fan ci weeru novembre atub 2020. Bu dee nag ndongo yi, 12 fan ci weeru novembre la ñuy dellu rek ci l'école yi ci lu ñeel ubbite ba école ba atub 2020 2021. Leneen, transporteur bu siiw bi di El Hadji Ndiaga Ndiaye mi nga xamante ne nag moom la ñu dippee kaar yëpp tey ñuy wax Ndiaga Ndiaye, daal dinay rek génn àdduna ni kii démb ci àjjuma ji, 10 fan ci weeru juillet atub 2020 bii ñu nekk, gannaaw rek ba ko feebar bi yàgg tëralee woon. Moom nag El Hadji Ndiaga Ndiaye, ay atam mi ngi tolloon rek ci 89. Ndiaga Ndiaye nag mi ngi passé dundam gi yëpp rek ci oto yi comme chauffeur ak transporteur. Ba muy nekk nag ci liggéey bi, Ndiaga Ndiaye jot nañ ko rek dippee lu tollook 649 car, maanaam 649 car. Ba tax na rek du ñu mës a fàtte moom moomee di Ndiaga Ndiaye, du mës a génn rek ci xelu ba sénégalais yi. Ci atu ba 2015 sax, njiitu réew mi Macky Sall yëkkati woon na El Hadji Ndiaga Ndiaye moomee ci grade de grand officier de l'ordre national du mérite. Moom nag Ndiaga Ndiaye, ni ki tey rek ci samedi bi lañu koy denc ca Daaru Muxti. Yal na Yàlla oyofal suuf si kawam te xari ko ci aljana yu gën a kowe. Ma jël roppalaan dugg ca Italie. Procureur Milan bi 20 at ba kasoog 4 la dal di teg rek ci ndodd Ousseynou Sy. Daan yooyee nag ñu ko teg, dara waralu ko lu dul rek la mu détourné woon ba noppi rek dal di taal ab bus ba nga xamante ne nii rek mu nga yeboon ay élèves yu bëri.
Àllarba 8 fan ci weeru juillet atum 2020 bi ñu nekk, si ba ñuy rek amal conseil des ministres ca réewum Côte d'Ivoire, le premier ministre ba di Amadou Gon defee rek malaise laata muy ñàkk bakkanam. Si noonee nag njiitu réew mi daal dinay rek jëbbal njàllam ka nga xamante ne ni mooy rek naataangoom boobee di Alassane Ouattara, gannaaw rek ba mu fësalee si ab bataaxal ne nakar ak tristesse bu rëy rek la yëggee génn ba àdduna rek jëwrinam bu njëkk boobee di Amadou Gon Coulibaly, nga xam ne rek moo wàññeeku. Si noonee njiitu réew mi ne rek mu ngi jàll ak kii di Alassane Ouattara ak population ba nekkee foofee ca Côte d'Ivoire, ku wàññeeku si ñoom di seen premier ministre, maanaam jëwrin bu njëkk ba. Si noonee nag mu ne mu ngi leen koy jàll ci askanu turu ba Sénégal gi yépp. Leneen, assassin di benn defkatu ñaawteef bu commissariat bu Parcelles Assainies tegoon rek loxo def na rek ay at gannaaw ba mu faate woon benn doomu aadama, daal di nañu koy rek dal di tegaat loxo, ñu gracier woon ko rek ci korité gi. Waa joojee nag daa faataat rek ab doomu aadama ak rek ab ciseau ca HLM. Moom nag ñu ngi ko jàppee ca gare routière des Beaux Maraîchers gannaaw rek ba mu bëggee woon a génn Ndakaaru. Ñu bëri nag ci turub assassin, maanaam rek reykatu nit la ñu ko xamee. Moom nag assassin mi ngi bokk rek ci 1021 détenu ya nga xamante ne ni njiitu réew mi Macky Sall gracier woon na leen ci korité gi. Ci guddib nag àjjuma jàpp samedi, ci ay booru 1 heure du matin la faatati rek ab doomu aadama jab dikk di rek ab xale bu góor ba nga xamante ne ni mi ngi rek tudd Matar Ndiaye, dëkk ca HLM, gannaaw rek ba mu ko bojjee ciseau lu bëri lool laata rek muy daw. Si noonee nag la si rek police ubbi enquête laata élément ya nekk ca brigade de recherche de la sûreté urbaine di koy rek localiser ca gare routière des Beaux Maraîchers, ba ñu ko rek fekk rek mu jot a jël place sax ba toog si benn oto ba nga xamante ne ni mu nga doon jëm Kaolack Ndangaan. Waaye nag nee nañu rek moom moomee assassin Kaolack taxu ko woon jóg, ca réewum Gàmbi rek moo yëkkati woon ay tànkam, maanaam rek ca réewum Gàmbi la fas yéene woon làkku ji. Njiitu réew mi Macky Sall daal dinay rek yebal ba délégation bu ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye jiite ngir rek jàll kii di Khalifa Sall, tantam ba nga xamante ne ni moo dal di rek wàññeeku 16 fan ci weeru juin ba lee ñu génn. Li ni mel nag ñu ngi ko dox ci dibeer bi ci ay rek appartement privé yi nga xamante ne ni ex maire Dakar beek moom mu nekkee rek ci benn immeuble bu siiw lool bu nekk fii nii rek ci Ndakaaru. Ci fàttali, tantaay Khalifa Sall boobee nag wàññeeku ñu koy doon wax Madia Dia, mi ngi amoon rek 95 at, nekkoon aawa waajur bu góoru kii di rek Khalifa Ababacar Sall. Moom moomee sax génnoon na rek lu bëri di rek addu ci presse bi ngir rek sàkku ngir ñu rek bàyyi doomam joojee di Khalifa Ababacar Sall, nga xamante ne ni dañoo déggoo woon lool ba Khalifa Sall mama sax la ko doon wax, mu meloon rek ni moom mooy waajuram bu ko jur dëgg. Mu doon nag naka rek tiis bu métti ci Khalifa Ababacar Sall, ba tax rek njiitu réew mi yónnee ab délégation ngir ñu dem mastawu ko li ni mel. Ba tey ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Ma addu rek jëmale ci histoire ba nga xamante ne ni képp kuy moodu moodu bu ko déggee dana ci tiit lool. Mu xewee rek ca quartier Médina Koura fare ca diwaanu Tambacounda. Fatou Binta Ba ñu koy wax Nene Galle moo dal di rek sàcc kopparu borom këram gu takk lool, jaarale ko rek ci ay manœuvre frauduleuse. 70 million borom këram nag la dal di rek encaissé. Borom këram nag mu nga ca réewum France, dafay daanee rek lii di dooleem. 70 million yooyee nag Nene Galle ba mu ko jëlee defeewu ko leen rek lu dul dal di koy takkee ab faram bu ñuy wax rek Thierno Alimou Kouyaté. Ba noppi rek ñoom ñaar ñu dal di daw rek lakku ji te Guinée Conakry, di fay noos rek, di fay rek seetu wa ilaa di fay dund rek seen amour. Moom nag Nene Galle daal dinañu koy àtte par contumace gannaaw rek ba mu fi nekkulee. Si noonee tribunal bu Tambacounda daal Dinay teg rek ci ndoddam moom Néné Galle benn ba atu ba kaso ngir rek njaalo ak escroquerie. Ñu àddu rek jëmale si kàddu yu doy waar ya nga xamante ne ni ab soxna suñuy wax jay na ba daal dina koy xamle ci groupe jigéen ñi di ci sàkku rek ndimbal way la ñu xelal ko ci gannaaw ba mu jaaxle lool. Moom nag nee na rek dafa am problème ndaxte daa am borom kër bu baax lool, am ak moom ñaari doom, mu bëgg ko lool, yaakaar ne rek dina heureuse ci wetam. Waaye nag problème bi moo di rek mënula fàtte exam bi, maanaam rek ka nga xamante ne ni moom la doon bëgganteel laata muy sëy, nga xam ne rek xelam day rek nekk saa su ne si lu ñu dund ñoom ñaar. Si noonu nag Dieynaba ne bëggula tàggoo ak ka nga xamante ne ni moom lay sëyal jamono jile, bëgg ko it won gannaaw. Waaye nag mbëggeel gaal bu muy yëg rek ci exam bi doon na la nga xamante ne ni daal dina koy ëpp doole. Laata rek muy leeral ni moom Dieynaba du jigéen ju bon, du jigéen tamit ja nga xamante ne ni daa infidèle, maanaam rek yemul ci kenn. Waaye nag lu muy dund métti na lool ba sax day tëdd ci lalam di koy jooy guddi, bëggul rek gaañ kenn, waaye daal exam bi la bëgg. Ba tax na rek mu fësal bataaxal bi di si sàkku rek ay conseil. Maadu jëmale ci mbirum Pierre Atepa Goudiaby ak Aby Ndour. Gannaaw nag ba Aby Ndour xam leen ni Pierre Atepa Goudiaby da ko bëggoon jëndee alal ngir rek di koy tëddee wa ilaa di caaxaan ak moom, Atepa Goudiaby nag daal dina si réagir. La moo ca xamle nag moo di rek am na lu ko métti lool, ndaxte rek seytaane waxul dëgg, waaye yàq na xel ak rek lii di rek xol. Te nag ak internet bi ku nekk rek day jóg di wax lu ko neex. Laata muy naan doomam ji di Aby Ndour nga xam ne rek rakki xaritam la, lu mu def bés yi du hasard. Ci noonu Atepa yokku ci ay kàddoom ni rek mi ngi fàttali ne depuis lu ëpp 40 at mi ngi rek wax waxu littoral bi, di rek wax tamit waxu environnement. Waaye nag ki nga xam ne nii rek daf ko def doom di rakku ba xaritam bii di Youssou Ndour, mi ngi tàmbali rek li nga xamante ne ni mi ngi koy def depuis cinéma wam ba mu defoon ne si bataaxal bu mu fësaloon si réseaux sociaux yi, di xamal rek ne képp kuy jege ñaalem fansam ak képp ku ko bëgg, bëgg na la lool. Waaye nag bii les post mooy dernière postam, maanaam mooy bataaxal bu mujj bu muy fësal ci réseaux sociaux yi. Si noonu ne nag Atepa ne loolu dafa mel ni rek booba mi ngi doon préparé bile coup. Ba tax na rek Atepa Goudiaby ne nag jot na nit yi bàyyi di tuumal nit yi si lii di internet bi, imposé rek lu leen neex te dara du leen ca fekk. Ba mu ca noppee nag la ne depuis at ba 2000 mi ngi wax ci rond point bi, ndaxte rek benn pharmacien moo fa bëggoon samp dara, mu xamal ko ni rek lii rond point la, mënu ka def foofee. Si nu ne nag mu ne xamul ana naka la ñu def ba lijjanti Aby Ndour mu ñëw. Laata rek muy nakkarlu loolee Aby Ndour tuumaal ko, gannaaw rek ba mu xam leen ne Aby Ndour tooñ na ko dëgg moom Pierre Atepa Goudiaby, tey weddi rek yooyu lee tuuma mu teg ci ndoddam. Ba tey rek ci mbirum Aby Ndour, waaye bile yoon ak Babacar Ngom ba nga xamante ne nii rek daal dina koy tuumal tamit si restaurant wam boobee ñu xëy rek ne dañu ko fay jëlee. Lu mu tont nag si fàllu woowee ba muy amal point de presse am bi moo di rek xoolul sax sorti ba nga xamante ne nii Aby Ndour daal dina koy def. Ay nit rek ñoo ko wax ne Aby Ndour def na vidéo di ko si tuumal. Ci noonee mu ne sax Youssou Ndour moo ko woo téléphone, daal di ko koy wax ak moom ne ko rek ñu ngi mettitlu la nga xamante ne nii am na. Laata mu koy naan sa waajuram bu jigéen moomu Youssou Ndour moo ko woon am lu ko métti lool, gannaaw rek ba ñu gisee bile vidéo nga xam ne Aby Ndour daal dina koy def si famille yu kii di Babacar Ngom. Ba tax ne rek Youssou Ndour ne ko ñu ngi koy baalu ak. Ba loolu weesoo, Babacar Ngom ne rek moom jàppalul kenn dara, daal dinay baal ñëpp ak yële kàddu nag Babacar Ngom moo ko xamle ci point de presse ba mu doon amal. Ba tey rek ci mbirum Babacar Ngom, moom nag janoom ak taskatu xabaar ya mu doon def daal dina si rek addu ci suuf sa koy wutaleek askan wa dëkkee ca Ndengleer. Moom nag nee na rek dana wëyandi xeex bi ba bañu si sax ñàkk bakkanam wa ilaa ragalu ko si. Te rek li nga xamante ne ni mooy suuf si ñuy xeex nekkul xeexu ba suuf, waaye fi mu ne nii dëgg gi la ñuy xeex, ndax moom Babacar Ngom ñàkkul rek suuf. Si noonee mu ne sax waaju la bàyyi, te bu demee nag sax bay bàyyi suuf soosee waa Ndengleer.
Leer di xartul du leen ko jox. Ña nga xamante ne ni ñooy askan wa dëkkee ca Jilax rek lay delloo suuf soosé, ndaxte rek ñoom ñoo ko joxoon. Mu xamle ko moom Babacar Ngom. Ba tey rek muy dellu di leeral ni rek ba coow li tàmbale jot na ay proposition yu bëri lool, nga xam ne bokk na si rek 1000 hectares ya ñu ko proposé sa diwaanu Casamance. Waaye nag daa fekk ne jamono ji lii di dëgg bi la ñuy xeex. Laata rek muy xamle sax ni day fay rek 15 fan yu nekk ay millions yu sakkan ngir kaaraange suuf soosé muy xëccoog waa Ndengleer, gannaaw bam fa teggee ay gendarme di leen fay rek lu tolloog 9 millions semaine bu nekk. Lu ñeel nag 2 millions ya ñu fa njëkkoon a yóbbu ci atum 2014, nga xam ne ca la mbir ma door. Babacar Ngom nag nee na loolee xalaatu Xaadim Sàmb la woon, dañ leen ko joxoon rek ngir la ñu jëndee café. Waaye nag ba ñu teewloo askan wa dëkkee ca Ndengleer ak ancien chef de village ba nga xamante ne moom lañ fa fekkoon, la mu ca xamle rek moo di ñoom ñoo ñee la leen fa indi woon mooy waxtaanee ngir ñu may leen seen suuf sa. Ñu xamal leen ne seen suuf soosee doonu luy maye, ndax moom la ñu yaakaar si la ñuy dund di si dundal seen njaboot. Ci noonee la Babacar Ngom yónni doomam ca oto ga, mu indil ko enveloppe 2 million, mu ne da leen koy jox njëgu café, ñu daal di koy delloo, ndaxte nee nañu rek dañoo yaakaar ne 2 millions yooyee njëgu café taxu koo jóg, ndax Babacar Ngom xamu leen, xamuñu ko, seen suuf soosee daal la bëgg a tegoon loxo. Moo tax rek mu indi woon yooyee 2 millions ci atub 2014. Ba rek jamono ji ñu tàmbalewaat si seen suuf soosee, ñoom nag nee nañ sàkkuwuñu lenn lu dul Babacar Ngom bàyyee leen ak seen suuf soosee ñu wëyandi di fay béy, ndaxte jamono ji amuñu lu dul seen suuf. Ñu xamle ko ñoom askan wa dëkkee ca Ndengleer. Ba tey rek ci mbirum Babacar Ngom ak janoom ak taskatu xabaar ya sa la xamle nag ne njiitu réew mi Macky Sall xaritam la, waaye nag bés yi neexoowuñu, ndax rek Macky Sall da ko mere. Moom Babacar Ngom moo ko xamle. Ci noonee nag muy leeral ni rek mësula ñaan nag kii di Macky Sall benn hectare suuf, te mësu koo dëgg tamit muy wax ci mbirum terrain, te rek mu ngi koy waat ci Serigne Touba ni rek mësula waxtaanee ak njiitu réew mi Macky Sall li ni mel. Ba mu ca noppee nag la xamle Babacar Ngom tamit ne rek doomam bu jigéen bi participé na financièrement, maanaam ci wàllum koppar, ci campagne Macky Sall bi ci atub 2012. Ba tey rek Babacar Ngom di leeral rek ne ñuy naan nag daa am titre foncier ndax rek xaritu njiitu réew mi Macky Sall la, dañoo xamul, waaye nag mi ngi leen ni xamal rek ni mësula toog di wax ak njiitu réew mi Macky Sall mbirum terrain, rawatina rek di koy ñaan benn mètre carré. Ñu àddu jëmale ci leneen. Taskatu xabaar bi di Aïssatou Diop Fall daal dina yëkkati ay kaddu yu ñàggas rek jëmale ko ci Abdou Karim Sall, di rek ministre de l'Environnement et du Développement, si lu ñeel rek kéwél ya nga xamante ne ni mu ngi ko jëlee woon si benn parc, ne rek da koy yóbbu ci parc privé, te rek nga xamante ne ñett faatu nañ ca. Aïssatou nag Diop Fall la mu ca xamle rek moo di Abdou Karim Sall dafa rek yabaate, te njiitu réew mi Macky Sall daf leen tooñ, ndaxte rek am na ñoo xamante ne nii ñu si mel ni Abdou Karim Sall mérité wuñ rek lii di kilifteef. Si noonu nag mu ne kéwél mënula wax, mënul dara, ba tax na rek Aïssatou ne rek lu muy nekk Sénégal moo tax mu demee nii, waaye rek bu nekkoon ca réew mo France la ko defee, amaana leneen la ñuy wax jamono jile. Maddu ci mbirum Kati Chimère Diaw mu feeñaat rek ci ab série télévisée bu bees ba mu bokk, ba ñu ko dalalee nag ca plateau Sen TV, ñuy waxtaanee rek li nga xamante ne ni mooy mbirum infidélité, maanaam rek ñàkk yem ci kenn koo bëgg, ak lu si rek Kati Chimère Diaw xamle lay dikk ak yéen. Moom nag actrice boobee nee na rek dafa am ñoo xam ne ni rek dañuy yaru, dox ndànk, wax ndànk, fekk rek bu ñu génnee ñooy toj dëkk bi. Tey naan nag yenn saay du doon bërëm kër yi, waaye tamit xale yu jigéen ñi ñoo rek wow bët, ndax rek yenn saay ñoo lay cokkaas. Mu doon xalaatam bu mu xamle ca Sen TV, moom Kati Chimère Diaw. Leneen nag ak tiis daal di ne dal rek si ndoddu Mame Diarra Thiam, ñu koy wax Lisa, nekk tamit actrice, nekkoon ca Un Café avec, bokkoon ci ak rek Kati Chimère Diaw bu ma doon wax léegi. Doomu Cheikh Modou Kara bi nag moo fësal rek ci lii di réseaux sociaux yi ne rek waajur bu jigéenu ka nga xamante ne ni mooy soxnaam ak tamit actrice bii di Lisa bu Café avec moo dal di rek wàññeeku, génn àdduna. Soxna Fari Sylla nag mi ngi rek am si guddi ba lundi 6 fan jàpp rek 7 fan ci weeru juillet. Yal na ko Yàlla yërëm, ñu ngi koy jàll képp kuy mbokkam.
Aywa, ma addu rek jëmale ci mbirum Hiba Thiam. Attekat huitième cabinet bi di Mamadou Seck nag mi ngi toppandi audition yi ci mbirum Hiba Thiam. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal boobee di Libération, daal dinañuy teewlu rek ci àllarba gi Dame Amar ak rek kii di Jibril Ndiogu Basel yu nekk sous mandat de dépôt, ak tamit Louti Ba. Bu weesoo nag kii di Amadou Niane, moom it Louti da inculpé woon nañu ko rek ba noppi rek placé ko sous contrôle judiciaire. Laata ñoom ñett nag, attekat bi jotoon na auditionné rek copine Dame Amar bi di Aliya Bakir ak tamit Fatima Rigal ñu koy wax Poupette. Ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di toppee association de malfaiteurs, usage de drogue, non assistance à personne en danger ak tamit rek lu ñu violé lii di couvre-feu ba ñu tëraloon ci jamono jooje. Agent de police bii di nag Lamine Diédhiou, nga xam ne rek moom moomee moo escorté woon kii di Hiba Thiam ak Jaja Tall ba ñu rek contourné barrage policier yi, ñu ngi koy toppee rek moom jamono jile violation couvre-feu ak rek corruption, maanaam rek guerre. Ci fàttali nag, famille yu Hiba Thiam bu jël rek maître Seydou Diagne daa dal di rek constitué partie civile. Leneen, PNG di jumeau yi ñu ràññee lool ci suñu réew mi di Sénégal ci wàllum animation, gannaaw nag bépp jëlee rek Carole Valérie di Eva ci actrice bi di Pod et Marichou soxna ca atum 2018, jumeau wam bi nag di ji daal dina koy rek feelu. Moom moomee nag daal dinay def fiançailles am rek ak soxna sosé ñuy wooyee rek Felicia Silla, di ab métis, gannaaw rek ba waajuram bu jigéen nekkee Cap Verdien, waajuram bu góor di rek français. Felicia Silla nag mujji defal lii di fiançailles, mi ngi rek UCAO bu Saint-Michel. Di kooku rek ngeen di gis ci écran bi. Ñu ngi leen di ñaanal rek seen relation wuyandi ba faw, Yàlla boole leen. Soxna ba Balla Gaye 2 bi di Boury Bathily ak ay rek rakkam, nga xam ne bokk na ci Sumbulu Bathily ak Njoogu Bathily, doon nañu na nga xamante ne ni ràññee nañu leen ci suñu réew mi di Sénégal. Ci seeni boo photo nag yaa ñu fësal rek ci réseaux sociaux yi, la ñu nemmeeku rek complicité bu rëy rek bu am ci diggante Boury Bathily di soxna Balla Gaye 2 ak rek ay rakkam, comme ni ngeen leen di gisee noonu ci seen photo yooyee ñu fësal. Noonu lay xusee ci tàggat yaram, doore ko mbirum Eumeu Sène ak Range Rover ba nga xamante ne nii rek dañu ko bëggoon sàcc te ko bëggoon def di Ibrahima Touré mujjee ñàkk bakkanam gannaaw ba ñu ko dooree dóor yu métti ca kër kii di Eumeu Sène, ba ñu ne rek loolee bokk na ci li nga xamante ne nii moo ko faat. Si noonu nag ñaar ñu bokk ci garde yu jege loole Eumeu Sène daal di nañu leen di defeere si kanamu procureur altine bële rek ñu génn ngir lu ñu dóor ka nga xamante ne ni daa bëggoon a sàcc oto ba kii di Eumeu Sène bi ba mu si ñàkk bakkanam, donte sax weddi nañu rek lañu leen di tuumal ne rek ñoom ñooñee bokk ñu benn yoon si ña ko doon dóor. Dëkkandoo yi nag lañu si sax dal di joxoñ baaraamu tuuma ne rek ñoo ko doon dóor, te ñoom ñooñee nee nañu rek dañu gis rek nit yi bëri ñuy dóor kii di Ibrahima, ñu ñëw rek ngir àtte, waaye nag mënuñu leen woon maîtriser, maanaam mënuñu leen woon rek xajale. Responsable vigilier nag ca Petit Mbao daa weddi rek la ñu wax ñoom ñooñee, ndaxte rek nee na ñoom ñooñee ñoo taxawoon rek. Si noonee nag fa ñu groupe la ñu bettee rek Ibrahima nga xamante ne ni jot naa toj buntu oto bu Eumeu Sène bi. Si noonee rek la ko ñett si ñoom dal di rek riiralile daal di koy songu. Mu xamle ko moom vigile boobee nekk rek ca Petit Mbao, nga xam ne rek moom moo leen jiite, ne rek ñett sa ñoom ñoo daw rek dal di songu Ibrahima di koy dóor, mu xamle ko. Ba tey si boobulee xibaar, waajur bu góoru Ibrahima Touré nag daal dina si addu. Moom nag nee na doomam ji dóor ya ñu ko dóor jëkkër Eumeu Sène moo ko faat, te tànk résultat autopsie dëppoo nag la mu wax. Si noonee mu ne ak lu mënti xew rek waruñu woon jël bakkanam, waaye nag nee na lu ko si gën a métti rek mooy ba ñuy dóor doomam joojee, Eumeu Sène ak soxnaam ñoo ngi taxaw ñu koy rek méttital. Te nag nee na nag kii di Eumeu Sène ba mbir mi amee ba tey gisu ko, déggu ko, te moom mi mënu see doon innocent, ba tax na rek mu ne rek warul woon a seetaan li ni mel. Ba mu ca noppee rek la ne mu ngi sàkku ci yoon rek ngir ñu amal ci seen liggéey ci anam bu mucc ayib, maanaam rek ca na mu waree.
Ma addu ci génn ba àdduna Jules Balde Junior. Jules Balde, frère Ama Baldé nag, daal dina si addu gannaaw ba coow li bëree lool. Am sax ñu naan dañoo seetaan Jules Balde Junior ba mu génn àdduna. Jules Balde, frère Ama Baldé nag, la mu ci xamle moo di rek moom ci boppam moo ñàkk ku kii nga xamante ne ni daa ñëw rek dippee ko boppam. Laata rek muy naan ñëpp jimbale nañu kii di Jules Balde Junior, di rek moo ñëw ba tax na rek nañu bàyyi yenn ya ñu siy wax. Si noonee nag mu ne rek dugg nañu fu ne mënula rek wër, te yaakaar na ni rek bu doonoon feebaru docteur kese kon Jules Balde Junior jóg na. Laata muy naan ku nekk rek day nekk di wax jamono ji, waaye nag kii di Jules Balde Junior daa am rek lu ko Yàlla mayoon. Si mbirum Jules Balde Junior lay desandeek yéen ba tey, waaye bi la yoon rek ak ministre bu ñu dënk wàllum tàggat yaram di rek Matar Ba. Moom nag ba mu yëgee xibaar ba nakari gi, daal di ne sol dàllam, daal di fay jubali. Ba mu demee nag, nee na ba mu gisee waajur bu jigéenu kii du Jules Balde Junior, donte sax miinul Jules Balde Junior, da ko rek niru waajuram bu jigéen moom ministre bi, ndaxte rek dañoo am trait. Ba loolu weesoo nag la daal di rek ne moom moomee dina taxawu waajur bu jigéen Jules Balde Junior ci wàllum location ak dund ci weer bu Yàlla sàkk. Mu xamle ko moom jëwriñ bu ñu dënk wàllum tàggat yaram di Matar Ba. Daal dina ñuy tëgg combat ci diggante Rëg-Rëg ak Guy Gi. Rëg-Rëg nag jot naa signé contrat wam ba noppi ca Télévision Futurs Médias, di xaadandi rek adversaire am bi nga xamante ne ni moom it daal dinay joxe kàddoom ba noppi. Combat bi nag groupe Futurs Médias moo ko tëgg ci structure am bu bees bi mu duppee SEG. Bu ko defee rek Rëg-Rëg ak Guy Gi dinañu sëgg ci saison 2020 2021, doon nag la nga xamante ne ni amateur yi ñu ngi koy xarandi. Football, Thierno Seydi di rek agent bu njëkku Sadio Mané daal dinay dikkaat rek si plan wu carrière ex protégé bi, gannaaw rek ba ñu gisee ni réussiru Sadio Mané carrière bu baax bokk na si. Thierno Seydi nag nee na rek ba mu placé kii di Sadio Mané Salzbourg, critique yi rek daal dinañu si juddu bëri lool, waaye nag tey ji ña nga xamante ne ni ñoo ko doon critiquer ñu ngi koy jaajëfal te naan ko rek nit kuy séntu ci kanam dëgg la. Ba mu ca noppee rek la ne ñu bëgg ko wa illaa rek ñu bañ ko si yenn waxtu carrière Sadio Mané su nekkul woon rek la mu fa teew moom moomee Thierno Seydi, maanaam bu doon taxawaayam, amaana tey rek duñu tudd kii di Sadio Mané. Mu xamle ko ci ab entretien ba mu doon def ak ñenn si suñu naataango yi. Jeune footballeur bii di Lamine Mbodj laa koy tëjee. Moom nag nekkoon footballeur prometteur ak élève bu xarañ lool, nekkoon rek pensionnaire ab institut sport étude ca Manchester. Moo ñàkk bakkanam gannaaw ba mu amee woon cancer ba mu amee rek 19 at. La mu doon mujjee mbébét nag bokk na ci teewee match footballu Liverpool ngir gis rek Sadio Mané, ak tamit créer ab fondation ngir perpétuer mémoire am fii ci Sénégal. Génn ba àddunaam nag jur yaakaar bu tas ca famille am ba nekk ca Parcelles Assainies. Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu yeggalee ndawam ca aljana. Fii la ñu koy ndar keppe. Ma leen di jaajëfal yéen ñuy doon teewlu, di ñuy safo ak di ñu bàyyee xel, di jaajëfal également Seydou Sy mi nga xamante ne nii moo fale ci caméra gi, di leen jox dig daje samedi prochain. Wéy leen di ànd ak programme Dakar Buzz.